Di wax ni ñun sax amuñu habitude di dugg ci yu mel nii, mais nag bu wax jotee noppi sikk la. Tey maanaam coow li bari na ci nit ñi di wax nii di wax nii, te ñi ngi tooñ Cheikh Thiam, te Cheikh Thiam ku ko xam xam ni du kuy wax te yaaram la. Kon bu coow li bare am ñu nekk ci ginnaaw di ko diaboliser, jaadu na tey ñun ñu dugg leeral lu bari pour nit ñi xam ko, parce que doomu aadama di yàq deram dafa ñaaw, te yow ñiy wax ñëpp ñu bari xamuñu kan mooy Cheikh Thiam.
Kan mooy Cheikh Thiam d'abord?
Cheikh Thiam am na, Cheikh Thiam benn jeune la boo xam ni déggal way juróom ba pare di jàppale ay nit te Yàlla tax, nekk ci liggéeyam, yàgg ci réew mi. Bu doon xaalis a koy wane, am na koom bu ko mën a wane. Bu doon am tur, xam na ñu bari ñu am tur, mais jéemut a affiché ci dara lu dul nekk ci liggéeyam, jàpp ñàmburam. Te ci déggal way juróom yooyu ci la li may tàmbali, ci laa koy tàmbali. Ndax soxna si nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw di influencer mbir mi ak di ci wax, woy juróom ak woy juru Cheikh Thiam, maanaam yaayam ak yaayu Cheikh Thiam, ñoom ñaar benn bakkan la, dee moo leen taqale.
Tapote leen, merci maam.
Ci dégg ndigalal way jur.
Nabou.
Ci dégg ndigalal way jur moo tax, ci dégg ndigalal way jur moo tax Cheikh Thiam bi ko yaayam ne damaa bëgg nga takk doomi diw gi, mu takk ko.
Kon maanaam Cheikh Thiam dafa takk koo xamante nii du mbëggeel, mais ndigalu waajur moo ko ci dugal.
Ndigalal way jur. Soxna soosu bokkut ak ñii, mooy ki nekk ci ginnaaw di manigance ak di wax yu ñaaw ci Cheikh Thiam. Cheikh Thiam takk ko ngir Yàlla ak ndigalal way jur. Yaayam ni ko takk ko, jigéen ku ko defar mu defaru. Cheikh Thiam takk ko, defar ko, macha Allah, ba mu neex a gis, mu yor ko yor bu rafet. Nga xam ni kooku même bu fekkonte ni dafa sëyi feneen, nit bu waxee ci Cheikh Thiam am na droit takk ndigam xeex ak ka wax sa Cheikh Thiam, ndax bu dul woon ak say jigéenu Cheikh Thiam la, parce que koo xam seen ñaari yaay yi ñi ngi ànd ba sa yaay ci rafetal yaayu Cheikh Thiam ni ko takkal kii, kon xam nga ni ñooñu jegante na. Mu yor ko yor bu rafet, Yàlla def ba way juru ndaw si bi mu wàccee liggéey, Cheikh Thiam xaaru ci kenn, moo def lépp. Parce que taarix la Sénégal, bu sa goro gaañoo ñu ne da ngay jënd nag, mais yemul ca nag ba, moo def lépp, yor ko yor bu rafet. Ñuy ànd ba ndaw si papaam feebar nekk Italie. Seen mbokk ji jaaxle parce que mag bu feebaree faaw mu am ku ko mën a jege, surtout jigéen. Cheikh Thiam ci mbaaxam mu ne ko na dem taxaw papaam, yemu ci, mu daggal ko billet, daggal sëram billet. Ndaw si nekk fa ab diir ba papa ji tane, mu ñëw. Cheikh Thiam ni ko kuy door a ñëw ci tukki da ngay sonn, te yow malaat nga yoroon, yëkkati xaalis bu bari jox ko, ni ko lii argent de poche la. Kon xam nga kooku jàppale na la. Nga ñëw fi delluwaat, bi nga demaatee Europe am nga fa liggéey sax te waxoo ko sa jëkkër. Dem ba ci biir, xam nga seer bu dem Europe boo xefee rek mu natt mën na laa def, ñu koy influencer muy fowee sëyam. Cheikh Thiam xamatul ci moom dara, déggatu ko. Ba Cheikh Thiam bi mu jógee fii di dem Europe sax, moom nam ko waroon toppatoo toppatoowu ko. Cheikh Thiam.
Tapote leen, tapote leen gars yi, tapote leen ngeen partagé. Su ngeen bañee live bi dagg rek, tapote leen live bi.
ci la Ñëwaatee.
Tapote leen. Kii li muy wax am na solo tuuti, ngeen may ma tuuti rek. Sa waay, 900 personnes ñu ngi fi, presque 1000 personnes. Bu ñëpp tapotewul xanaa dina ñàkk, du ñàkk ñenn ñu am jot mën a tapote. Bu ngeen bañee live bi dagg rek ngeen tapote. Fayoo leen, defoo leen dara, da ngeen seetaan gratuite. Tapote kon yomb na, dégg nga, parce que bu ngeen tapote wut gars yi dañ may signalé, te buñ ma signalé live bi du yéeg, day dagg. Comprendre ngeen? Waaw, léegi tapote yi ak dugal kër yi mooy tax gars yi buñ ma signalé duñ ci mën dara. Waaw, donc il faut ngeen tapote.
Li may wax nii nag pour préciser, bokkut ak aawo bii, bokkut ak ñaareel bii. Kooku dafa doon sëy mais nekkatu fa.
Kon ki indi coow li du aawo bi, du ñaareel bi, kooku kan la?
Déedéet. Aawo bi ak ñaareel bi Réeroowuñu.
kooku tamit aawo la.
Li coow li bari bari, kooku soxna Cheikh Thiam la woon.
Soxnaam la woon, mais may ko baat.
Non, parce que bi mu ko ñëwee di ñaan baat, daf ko ni baat kenn du ko ñaanee nii.
Bu fekkee da ngaa dem ba bëgg a doyal, indil témoin, ku témoin ma may la baat. Mu bañ a indi ku témoin, delluwaat Italie. Mais Cheikh Thiam am na droit takk ba ñeenti soxna. Mais nit te lii may wax ak yow, doomam kooku, doomam mi ngi kër Cheikh Thiam nii. Cheikh Thiam bu bonoon dina jël doomam di ko yor. Fii bari na góor ñoo xam bu la fasee dal lay sànni ak say doom ak ñëpp.
Dëgg la.
Mais mi ngi téye doomam di ci def li ko war. Te nee naa la kooku nit jigéen mënoon naa jóge fële di yàq Cheikh Thiam, moom mu xeex ak moom, ndax bu ko Cheikh Thiam dencul woon comme soxna, sëram la, parce que yaayam ak yaayu Cheikh Thiam dee moo leen tàqale, te moom la yaayam gaañ. Yow xoola yaayu Cheikh Thiam lu rafet li mu bëggoon, xoola yaayu Cheikh Thiam lu baax li mu bëggoon, ba ni Cheikh Thiam takkal kii, te boobu ku mu jéggi sa ndox doo ko naan. Cheikh waa léegi bu ma demee bay def dara, xanaa mu rus sax meer boobu. Yooyu yëpp bu jàllee nga def lu ne Cheikh waxul, boole kook li war ci yow mu di ko def, mais nga boole kook dem di dem ci ay influenceur rek ay yooyu di yàq deru Cheikh Thiam, mais loolu rafetul.
Mais lan moo, mais nag moom naka la mën a yàqee deru Cheikh Thiam? Parce que Cheikh Thiam dafa takk rek beneen femme, soit disons ñaareel la wala ñetteel la. Moom da koo takk. Waaw, da koo takk parce que léegi ba tey donc ñoom ñëpp ay jabaram na.
Waaw.
Waaw, maanaam ñoom ñëpp ay jabaram
Non, mais moom, non, moom dafa abandonné sëy bi dem.
Dafa ñaan Ah, dafa abandonné sëy bi dem.
Voilà.
Aha, ok.
Waaw, parce que moom, kaay ma wax la fi mbir yi jóge. Moom dañ ko yóbbu Italie parce que papaam moo feebar.
Kan moo ko yóbbu Italie?
Boobu Mës a génn puut gi. Cheikh Thiam moo papaam moo feebar, ñu ne il faut ñu am ku taxawu papaam.
Kan moo ko yóbbu Italie laa wax, jëkkër ji Cheikh Thiam?
Waaw, moom laay ñëw. Cheikh Thiam jël ko yóbbu Italie pour mu taxawu papaam.
Ok.
Boole ko dagg billet, daggal sërëm billet, ñu dem. Ci loolu ci la changé.
Ah, Alioune Mbaye, nga yaa ngi doog a wax nag, mais loolu bëri na nag ci femme Europe yi, bëri na ñoo xamante nii dañuy jël seen soxna yóbbu ko, bu demee ba foofu.
Waaw.
Ñu use xel mi mu cenc.
Jërëjëf. Léegi nag ñu use xel mi mu dem ba te njëkkoon na ñëw de. Cheikh Thiam ni ko comme malade nga yoroon foofu, dalal ko ba pare yëkkati xaalis joxaat ko ni ko am sa argent de poche ci Sénégal, comme gëj nga fi te malade nga yoroon. Ndekete moom nar na li mu nar, demaat Europe, am fa liggéey sax te wax ko Cheikh Thiam. Te Cheikh Thiam yooyu yëpp li muy nekk nekk Europe, li mu ko war a yónnee da koy yónnee, li mu ko war a defal daf ko koy defal.
Wax nga dëgg, maa ngi doog comprendre, maa ngi door a comprendre.
Voilà.
Maa ngi door a comprendre. Kon daal maanaam ndaw si dafa abandonné woon sëy bi, xam naa dem ba ca biir gis na Cheikh Thiam léegi yor na xaalis, affaire am mi ngi commencé ba lépp mi ngi baax, macha Allah. Léegi mu ñëw bëgg a duggaat ci sëy bi, maanaam bëgg a jëlaat place am.
Voilà, mais li am voilà, mais li am solo mooy.
Fekk Cheikh Thiam léegi takkaat beneen jabar. Waaw.
Voilà, mais li am solo mooy gis nga diggante lu mu jege jege dog defar ko gën. Mbir bu amee, nit ñi buñ ci déggee loo xam ne xamuñu ko, nan dem laajte vers li xew. Mais Sénégal da ngay dégg tëll rek ni damm na, ku ne di jaar fii, kii di wax lii, kii di wax lii. Mais amaana tey bu fekkoon am na ñu jóg sax, soxna soosu am intention boobu, nit ñi dem wax ak moom, xëy na parce que koo xam ne yow seen ñaari yaay yi ñoo doon ànd, lu rafet rek boo ci xaj.
Tamit dëgg dëgg la.
Mais léegi dëkk bi moo nekk dëkk boo xam ne dara danaan tëll rek, nit ñi dem vers internet wax lu leen neex.
Dëgg la.
Mais Cheikh Thiam, ku ko xam-xam ni nit ku baax la. Cheikh Thiam du toroxal jigéen, Cheikh Thiam du dóor jigéen, Cheikh Thiam duur sax mosu ko wax soxnaam. Ay soxnaam ñu ngi may dégg. Nit ku lewet la, nit ku mën a def lu baax. Kon am na yoo xam ne bu amee nanuy jubbanti di waxtaan, parce que dëkk bi dafa xat. Gis soxna si raison mais boo àndeek tamit sa jëkkër ba ngeen am problème, wax dëgg Yàlla war ngeen a mën a lijjanti, moo gën di dem ci ay internet ak di ko, parce que mbir mi bu xasee ba dugg ci penc rek, ñëppay pëccoxloo ci penc bi pour leeral. Voilà, te koo xamante ni nee naa la amoon na droit keneen wax loolu, mu takk ndiggam xeex ak moom. Mënoon nañ xool parents yi, mënoon nañ xool lépp, ñu bàyyi wax yi yóbbu ci internet, parce que nit boo xasee sëy ak moom ba am ak doom, sa nawle la.
Dëgg la, dëgg la.
Tey moom am na droit woo Cheikh Thiam wax ko lu ko neex, parce que sañ na ko ci moom. Mais xam nga Sénégal léegi dëkk la boo xamante ni.
Man kay li ma jaaxal Alioune Mbaye ji, li ma mënta dégg mooy femme bi moom moo abandonné sëy bi.
Dem ba mu neex ko, mu bëgg a delsi. Léegi fi mu toll nii mënul delsi. Léegi mu ñaan baat. Léegi bi mu ñaanee baat, Cheikh Thiam ne ko lan? Cheikh Thiam ne ko mënuma laa may baat, faw da ngay woo say parents.
Non, Waaw, loolu moo jiitu lii, loolu moo jiitu lii lépp.
nga ñëw.
Loolu ma ne loolu moo jiitu lii lépp.
Loolu moo jiitu lii lépp.
Gi amee nii ci la créé yi muy def, waaw.
Ok, mais kon fi mu toll nii moom Waaw, maa ngi lay dégg.
Mais xam nga takk gi bi mu amee. Bi takk gi amee après ci la yii yëpp am. Mais li am solo rek mooy man damay def appel, sëñ Bada, ku ci mën a dox jàmm, nga dox ci jàmm, parce que diggante lu mu jege-jege dog defaru ko gën. Kuñ ci woo di yàq nit, nee ko waaw, dalal ko, delloo ko, ñu bàyyi yàqante. Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko moom. Sëñ Bada, bu ma la yàqoon tey, dinaa dox ba benn jour ma am lu mu kersa gu ma am. Tey man bu Seex Caam taxee ma yàq soxna soosu, wala ma saaga ko, wala ma wax ko lu ma ko war a wax, est-ce que xamuma mbokkam? Bu soxna si taxee ma wax Seex Caam lu ma ko war a wax, est-ce que xamuma mbokk Seex Caam?
Mais Dior Dieye. Xaaral.
Moo tax il faut que ñuy am esprit.
Dior Dieye. Dior Dieye, li ngay wax ni man laa déggut. Xaaral ma jël Dior Dieye, ma long ko. Dior, waaw, nga ne maanaam Dior Dieye sama ex chéri la quoi. Moom laa bëggoon a njëkk a takk, waaye ba léegi day bañ, te nee naa ko jëkkër joo am mu tas. Man kay maa ko wax loolu, nee naa ko jëkkër joo am mu tas.
Déet waay.
Ah, sëñ Bada Kéemaan, lu xelam nekk Yàlla da koy valider. Dior Dieye, nuyu naa la.
Ziar naa la, sëñ Bada, sëñ Alioune, maa ngi lay ziar.
Ci loo nekk, sama ex chéri bi?
Ah, soxna Dior.
Maa ngi nii, maa ngi ci
ex chéri sëñ Bada.
Waaw, mbaa yaa ngi am jàmm?
Bu amul nii kay jël ko rek.
Dior, loo wax yow ci cas bi? Nga ne maanaam c'est pas cohérent, mooy lan? Damaa déggu ci tubaab.
Wax dëgg Yàlla musuma ci wax, mais comme ma déglu sëñ Alioune mu expliqué, te gis nga wax da nga koy déglu, parce que gémmiñ mooy wax mais nopp mooy dégg. Man sama problème mooy sëñ Bada dafa expliqué, sëñ Alioune dafa expliqué ne ex bi ki am problème ak waa ji moo dem ci influenceurs yi. Xanaa moom bi coow li bi takk bi amee ba coow li am lay soog a wax ak influenceurs yi. Parce que jabar yi, waaw, parce que man li ma jaaxal, problème bi jabar yi ñoo ko indi ci réseau bi. Jabar yi ñooy nekk di defante.
Dama.
Commentaire yi ñoo leen di pousser, ñii naan yaa fi nekk, ñee naan aawo bi, ñee naan ñaareel bi. Lan la ci ex jabar bee am? Parce que kii moo takk jëkkër ji, moo gis takk jëkkër ji ba muy takk, tàggu na a kee mu joteel. Lan kee, maanaam kee lan la ci joué moom, lan ban rôle la ci joué ba ñu ne moom moo indi problème bi?
Maanaam Dior Dieye. Dior Dieye kam.
Soxna Dior, Jërëjëf.
waaw. Aliou, demal.
Waaw, xaaral ma ñëw, sëñ Bada.
Waaw.
Dior, wax nga lu am solo. Maanaam gis nga tendance bi amoon. Tendance su ñaar ñi la.
Tapote leen live bi, tapote leen ngeen dugal kër yi bala moo dagg. Tapote leen.
Loolu boobu garaawul.
tapote leen Ngeen dugal kër yi waaye balaa live bi tapote leen gaaw.
boobu garaawul. Boo xoolee ñi doon participer yëpp garaawul. Mais ci kaw tendance bi nag ci la kee jóg woo ay influenceur. Bu ngeen xoolee ci net bi di ngeen ko gis démb ak tey, di wax ci seex ak di yàq. Mais tendance bi amoon ci aawo beeg ñaareel bi, loolu ñoom sax dunduñu ko, ñoom ñu ngi ci seen jàmm. Loolu vidéo bi moo viral rek, ku nekk wax ci xalaatam. Ci biir loolu nag moo law ba soxna sële woo influenceur di wax. Mais man dafa am yoo xam ni li tax ma leeral.
Mais yéen da ngeen dégg baatu soxna si, da ngeen dégg baatu soxna si ci influenceur yi ci live bi, da ngeen ko dégg?
Moo tax am na yoo xam ni man am naa ci Jërëjëf bu baax. Ba yor naa man, ba yor naa li mu wax. Mais xam nga man li tax ma dugg fii, man du ma yëngu ci kaa demal maa ngi ñëw. C'est-à-dire man damay apaiser ba pare ubbi solution. Man àdduna du yàgg ba ma dugal audio, àdduna du yàgg ba ma wane vidéo. Mais c'est-à-dire ki ñuy wax damaa xam ban façon la.
Mais gars yi ñi ngi Mais gars yi ñi ngi naan kenn déggul live boobu. Gars yi ñi ngi na man de ba tey gisuma ko man.
Yow bu la neexee, boo ma jëlee PV ma yónnee la ko, nga xool ko, ma supprimer ko.
D'accord, nga flash ma ko, ok.
Léegi man Dior.
Waaw.
Dior.
Waaw.
Man li gars yi wax, man li gars yi wax Intéressé wu ma.
Maanaam xam nga aaw bi.
Li may wax man, li tax ma dugg mooy Cheikh Thiam dama koo xam, muy sama nit, ma xam ban façon la.
Ñuy wax ci moom loo xam ne amul.
Dëgg la.
Te bu wax jotee noppi sikk la.
Lii mooy lii mooy xarit sax.
Voilà, mais waxuma pour punir, parce que kële am nan doom, rafet na ba pare. Waxuma pour xas jabar jële, waxuma pour xas nangam. Parce que diggante lu mu jege jege doog defara ko gën. Mais Cheikh mi niy wax mu kuma balaa jël benn empereur, man ma mën a wax ak sëñ Bada, ma ne ko ah, nan def attention, ndax Cheikh mi niy wax musul wax jigéen xam. Nitu sutura la, boo gisoon bu nee la kii mooy Cheikh Thiam, da nga naan déedéet.
Dëgg la.
Na ko sax.
Yàgg na ci réew mi, xaalisam mayoon na ko ñëpp xam ko. Relation mayoon na ko ñëpp xam ko. Mais musu leen ko gis mu affiché bu dul woon ak takk gi.
Mais man li ma jaaxal moom takk bi moom Moom takk bi du moom moo ko indi ci internet bi.
Te Ndakaaru gii nag, waaw.
Jabaram yi ñoo ko indi ci
Non, indiwu ko, xam nga, non, waaw, loolu laa la wax, waaw. Takk gi nee naa la bi takk gi rek amee. Coow jibul, parce que vidéo yi génnoon aawa ñaare, loolu dafa neex sax, kal la fola, loolu jabar yi considéré wuñ ko sax.
Mais xam nga tey, ah, ñaareel bi dañuy waxante dëgg, gis nga ñaareel bi génn na di flash, di flash, di flash. Gis nga nit ñi am na ñuy topp kaa, man damay suivre mais du ma topp kaa. Mais ñaareel bi da doon def ay affaire te xale la, te gis nga xale boo ñëwee di sëy nga fekk fa ah ku la ma koo xam ne tey moo la jiitu, ndax ki la jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi làmp bi fi ñu koy taalee. Moom bu dul dara sax mu bañ a topp nit ñi, parce que ñi lay yeb naan la boo demee defal nii, defal na le, bul may dara sa aawa, defal nii, ñooñu bëgguñu la. Parce que yow boo ñëwee aawa yaatal la rek, kon yow boo ñëwee da nga war a wéeru ci ginnaaw pour nga mën a noppal sa jëkkër.
Ma leeral la ci loolu dara.
Ñoo ko teg seen jëkkër.
Ma leeral la ci loolu dara.
Waaw.
Ma leeral la ci loolu dara.
Waaw.
Xam nga café kaf ci fon yi bokkut ak réalité. Boo demoon nii kër Cheikh Thiam, bu ma jàppoon sa loxo nga fekk leen ñoom ñaar, nee naa la problème amu fa, ñoom ñaar xam nañ ni.
Mais Alioune, comprendre naa li nga wax, mais da nga gis nga il faut ngeen xam ne tamit benn instant daa am loo xam ne milieu réseau la. Tey nit ki di nga def loo xam ne pour buzz, daa am loo xam ne kenn du ko boo buzzee, muy lan sa néegu sëy. Nit ki mën nga toog di clash comme Bada, ma clash ak Bada, mais am na yoo xam ne bu ma ko bu ko bu fa Bada yeggee ak man dama ko war a limiter, parce que ñoom ñoo war a tax nit ñi respecter seen jëkkër. Nee nga yow Cheikh Thiam kenn musu ko xam ci lu ñàkk fayda. Kon lii ñu def nii tey tax na ku nekk tey di yàq seen jëkkër, parce que commentaire yi da ngay gis ñuy xas seen jëkkër, te amaana Cheikh Thiam kenn musu ko tagee di ko xas ay wax yoo xam ne yu teggi dayoo la. Parce que nit yow yaa mën a taxaw tey nga def tey lu la sa lu ñuy même tey sa jëkkër bu nekkee balekatu douche, tey yow jabar yaa ko mën a yëkkati ba nit ñi tey jox ko benn niveau, benn cër.
Mettre en valeur. Loolu ànd naa
Voilà, mais lii ñu def nii lii mujj am ni commentaire yi dem leen ngeen lire ko, lu nekk ñi koy yàq seen jëkkër. Est-ce que kon tey lii bu amul woon tey duñu kon nag wax bi man du ma ne donte aawo ki ngay wax nii naan tey dafa tas mooy indi problème, mooy wax ci suuf wax na, mais après la wax li jiñ njaak ñoom ñooy njaak, li jiñ njaak ñaareel bi mooy njaak, te moom tam waroon na sóoraale ah man de sama kii ba may doxaan kenn yëgul, kon du ñëw takk ma ma koy wili pànn nii ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla bu ñu jëlee toor bi teg ko ci kee nga xam ne faraluma ci dem de, sama yoon nekku ci. Voilà, mais moom dafa ñëw après, day mel ni yow tey nga nekk ci problème man ak yow, man ma ñëw teg ba pare après am keneen koo xam ne xamoon nga ko, am nga ak moom problème, mu ñëw di teg, daa fekk ne man maa ko may buntu la, pourquoi moom mu ñëw ci réseau bi di wax.
Waaw, moom laa lay wax, ma ni la xam nga am na loo xam ne boo ko souligné dama ci ànd ak yow, parce que lu ëpp tuuru, li ëpp moo waral lee am.
Merci beaucoup.
Mais man suma rôle laa la wax, man bu ma doon tànn rôle ci Sénégal damay tànn médiateur. Voilà, moo tax ma ni man teguma aaw bële kay wax ne teguma ko toor, teguma ko nangam, mais damay sauver, parce que xam la moo tax xam nga tey am na ñoo xam tey sëñ Bada bi mën nga koo coow du ko def dara.
Mais Dior mais Dior mais Dior, est-ce que yow comprendre nga cas bi dëgg-dëgg? Dior, comprendre nga cas bi wala ma leeral la ko ma ñëw?
Soxna Dior.
Leeralal, waxaatal nit ñi fekkee sax.
Voilà, maanaam maanaam parce que dama gis commentaire ñuy bind naan ndax ah kii dafa dem, déedéet.
Waaw, leeral, leeral.
Maanaam ñaari jabar yii ngeen gis la Cheikh Thiam nekkal fi mu toll nii, kenn ku ne yaa ngi sa kër, nekk sa kër. Cheikh Thiam di fa aaye di dem di ñëw. Problème amut. Dafa am beneen jabar boo xamante nii bi Cheikh Thiam di am 16 ans, 16 ans la ko yaayam may. Maanaam boobu Cheikh Thiam mësëragut. Li xew ci kër yi rek nga gis sa doomu nijaay ak doomu bàjjan ñu takk sëy ba. Boobu Cheikh Thiam xëy na munut lu bëri.
Ànd ak soxna soosu ban am ay doom. Bi nu amee ay doom nag yu mag ba sëy bi commencé taqarnaas, ab paay ndaw si feebar nekk Europe. Cheikh Thiam daggal jabar ji ci boppam boobu, Cheikh Thiam benn jabar jooju la yor. Daggal ko billet mu dem Europe ak sëram, ñu dem assister papaam di ko faj. Mais ci biir loolu jabar ji nekk na fa ba am fa liggéey, lu bëri commencé ko upp. Cheikh Thiam xamalutu ko lu bari. Maanaam Cheikh Thiam xamalutul ndaw soos lu bari. Te xam nga góor moom toujours li mu am ci jigéen mooy baatam. Jabar ji bu dee ñëw Sénégal sax du ko tàggu, day jékki-jékki rek ñëw. Léegi nag diggante boobu ñagas ñagas boobu, loolu moo indi ñagas ñagas bi ba problème yii am ci. Léegi nag soxna soosu noonu, aaw boobu noonu ku njëkk yi ñaan ko baat, Cheikh Thiam ne ko man duma la may baat tant que waxoo sa papa mu woo ma sa wala say kilifa ñu woo ma wala nga defal ma audio bàyyil ma ko fi, bu ko defee ma dem sa famille. Soxna si nga nanguwul def loolu. Cheikh Thiam ne ko duma la may baat. Cheikh Thiam ci la demee takk beneen jabar muy aawo, mu takkaat beneen muy deuxième. Est-ce que comprendre ngeen cas bi?
Ñoo ngi comprendre.
Maanaam ñett a ngi fi, ñetti jabar a ngi fi. Mais kële moom Cheikh Thiam bàyyi na ko, mais fase gu ko parce que am nañ certificat de mariage ñoom ñaar. Am nañ certificat de mariage. Certificat de mariage boobu nga fi mu toll nii moo leen lié ñoom ñaar. Donc Cheikh Thiam moom ñett la, ñett moo fi nekk fi mu toll nii, mais bële daanaka da cey wéer loxoom nii rek. Léegi nag kii ci kaw nii mooy aawo, aawo bi moo nekk nii. Moom Cheikh Thiam jàpp na ne kii mooy aawam, kee mooy ñaareelam.
Comprendre naa cas bi, mais yow da ngaa souligner loo xam ne. Certificat de mariage mooy nga dem mairie marié ak nit, ngeen am papier de mariage.
Merci.
Mais man li ma jaaxal mooy certificat de mariage boo ko amee, mairie lan nga am droit? Da nga am droit signer ñeenti jabar wala benn jabar?
Mairie moom su la neexee mën nga signer benn wala ñeent, yaa xam.
Ça dépend, mën nga signer ñeent polygame wala kii.
Waaw.
Léegi yow Bada, yow li nga expliqué nii, yow Cheikh Thiam moo la woo ci nopp gémmiñam ak sa nopp mu wax la lii.
Waaw, man de kaa moom wax dëgg Yàlla bala ma ko réglé moom damay déglu version yëpp.
Ah, kon nag comme moom moo la expliqué lii, ah.
Damay déglu version yëpp, wax dëgg Yàlla, man du ma dégg tel rek na damm na kaa moom. du ma xëy rek di kaa, waaw.
Ah, mais Cheikh Thiam Problème bi yëpp man dama ne ñaari jabaram yii la ci taqam bi. Parce que tamit nañu waxante dëgg, kee ba mu ko taqee donte mi ngi Italie, kii na dëgër na bopp, ñaan na baat, kenn musul xam kuy Cheikh Thiam. Man mii de musuma xam kuy Cheikh Thiam. Wax fa dëgg Yàlla, musuma yëgit problème bu nekkuloon taq bii duma xam ne kii mooy Cheikh Thiam ak xale yi lu ñuy wax. Ñii ñooy di ji jàkk kee nag xëy na jigéen la, amaana xolu jigéen day sot des fois, di nga bëgg bàyyi dara sax nga yëg ne mi ngi ci dara, sa xol metti. Mais ñaar ñii ñoom ñoo doon nekk di defante. Jëkkër comme seen jëkkër kilifa la, ñoom la waroon wax dès le début seen yi bëggatuma ko gis ci TikTok bi jouru takk ba mu amee, parce que li am moom wax dëgg Yàlla ñaaw na. Ñaareel ba daw na, ñàlli na, xale yi naan aaw bi kii ñaan ñaareel bi. Te defe naa ne sëy moom dafa sacré, ku ci am nga am jëkkër joo xam ne mën na la téye di la muñal, yërëm la. Commentaire yi, vues yi ngeen di am ñuy tage seeni jëkkër amul benn sens. Après ngeen di comprendre conséquence bi yi ñuy wax seen jëkkër. bu nekk ci TikTok des.
Mais xam nga xam nga Xam nga joor, man problème yi man gisuma ko ci, parce que ñaari jabaram yi amuñu benn problème, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci salaam. Defante nga mënta ñàkk parce que jubóo lu mu am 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 xew bi bu ñëwee moom faaw ñu defante, parce que kenn ku ne da ngay indi say géwél, indi say bongo maan, ñu teg defante, loolu mënta ñàkk. Mais kantaa nga maanaam kantaa nga keneen ki nga xamante ne moom mooy ruux gaa yi, foofu la problème yi nekk, parce que moom ñaan na baat, mais waa ji mënu koo may baat fekk ay kilifaam tooguñu, parce que ay kilifa ñoo ko joxoon. Donc kilifa yooyu lay xaar ñu mu mën a teew, parce que bu dee yaa ngi Europe, il faut nga ñëw wala nga woote téléphone wala nga def audio, audio bi moom mu dem ba kër ga teg ko fa. Donc may baat dafa.
Léegi ñaan waa léegi ñaan na ko baat moom. Bu Cheikh bu nekkee ne yor na kii contact kilifa gel bi, na leen vocal mu wax leen ne leen baa mu déplacé wu en tant que kilifa dem toog ak ñoom, xamal leen ne seen doom de lii ak lii la def, comme moom mi ngi may ñaan baat ba mu jaral ko muy dem ci réseau yi. May naa ko baat, bu gisee góor na yey nga am jàmm, mu am jàmm, jeex na.
Waaw, ba tey loolu tamit mën naa nekk, parce que Aline a ngi nii di déglu te Aline xaritam la, loolu ba tey mën naa nekk.
Sant.
Waaw.
Non soxna si, yow loolu sentiment nga waxee, xam nga ni nga ko yaakaaree noonu mën na bañ a yombee noonu.
Waaw, mën na bañ a demee noonu tamit.
Parce que nit ku am kilifa, nit ku amee kilif, nit ku am kilifa du doxalee noonu. Beneen bi sànq gis boo xoolee xew mi, à part xew moomu gisaatoo beneen vidéo dugg.
Waa dëgg la, gis naa loolu.
Parce que kon lam ca war a def, def na ko. Parce que xam nga vidéo moo gaaw. Xew bi vidéo yi fi mu yegg, xanaa xamoo ni jaaxal na sax ñi ko dugal. TikTok lu viral moo gaaw. Ba pare dafa am thème yoo xam ne day gaaw a siiw ci sénégalais yi, mooy aawa ñaareel ay yooyu. Parce que ku ci nekk boo nekkee position aawa da ngay faral aawa bi, ki ci nekk bu nekkee position ñaareel day faral ñaareel bi. Léegi nit ñi dañ koy jël automatiquement defaale ko arme. Moo tax problème bi nekkul foofu. Ñoom ñaar ñii boo leen fekkee da nga naan du ñoom laa wax, parce que loolu genre kii lañ ko doon def rek. Boo xale bi nii bu ngeen gisee aawa bi ngeen gis ko noonu, ñoom ñaar ñoo bokk kër. Ñaareel bi dafa sëyi ji ci kër Cheikh Thiam, aawa bi fa la dëkk, ñaareel bi fa la dëkk. Moo waral ngeen gis ko noonu. Mais ñoom réeroowun sax bi ñuy def loolu. De xew mi lañ doon neexal noonu rek, mais réeroowunu. Parce que taasu yooyu bu ngeen xamee xew yéen di ngeen xam ni kii animé dala koy jàngal bien avant.
Dëgg la.
Kon daal ça veut dire que ñii daal Kon ñii sénégalais la ñuy dofloo nii.
Bu ngeen xoolee aawa bi. Non, sénégalais ñoo dofloo seen bopp, parce que ñoo fekk benn cas rek jël ko yenn ko. Parce que boo xoolee aawa bi lan la njëkk a def, sœuram moo jiitu ni dañuy takkal sama sœur ñaareel, xaritam ni naa moom mu ñëw ni damay am wujju. Xam nga loolu ku dara metti doo ko def.
Moom nit ñi dañ ko waal, nit ñi de challenge lañ ko def léegi. Maanaam daal kon yéen daal influenceurs yi daal, yéen ñi di reyante daal, ñii daal kon lu ñu mànkoo woon la waxtaanee ko def seeni kii toog di ambiance, yéen ngeen jël ko xëy di ko def kaa di topp talu Sénégal daal neex.
Non, xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga àdduna bari na lu nit di coow fekk mise en scène la. Xam nga tey ji yow mën na noo toog ma la sama wujju nga nan neexal wane ni ñi ngi ci jàmm. Waa lu tax nit ñi jëluñu cas bi positif? Yow nit ku bañ wujju du fa nekk di wax ak aawa, du fa wax ak ñaareelam, day tas wala mu mer wala mu ne déw ma. Mais ku sañ sa ba jekk dalal sa wujju. Lii xanaa xamoo ni nit ñi ñoo mën négatif rek, mais lu positif la.
Am na léegi nag ñu ne léegi jëkkër ji moom lan kan la woo téléphone? Ñu ne jëkkër ji daa woote ay appel, ñan la doon woo?
Non, maanaam bi affaire yi génnee, dafa am ñoo xam ni Yàlla da leen a may tur ci réew mi, ñu commencé koo jël di ko diaboliser noo xam ni xëy na mën na yàq. Jëkkër ji woo leen pour dànkaafu wan leen ni samay jabar ñi ngi ci jàmm, lii xew la woon rek. Kon ku ciy wax na nga wax côté boo xam danga may defaral, c'est que loolu la.
Macha Allah, ah Cheikh
Maanaam
Xam nga vidéo bu xasee vidéo bu xasee ba dugg ci biir internet moomatoo ko.
Waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ba pare ku nekk ak dégg-déggam, ku nekk nekk ak li muy yëg. Mais lii man pour man dañ ko war a rafetal, parce que jigéen ñëpp buñ defee nii, kun takkalu ji dootoo tas, doo xëpp kenn asib, doo xuloo.
Non mais xam nga nit ñi comprendre ñu woon ni mu demee, parce que boo gisee ni mu demee, nit ñi ñi ngi doon dañu yaakaar ne ñoom jot dañu jotee, xam nga amuñu jàmm, amuñu salaam. Yow li nga def ni expliqué, nit ñi dinañu xam, parce que xamuñu li nekk ci ginnaaw. Li ñu wane ci plateau bi rek la ñu xam, ndax ah ñaareel bi jël na dàllam daw.
xam nga
Nit ñi naan aaw bee ko dàq.
Non, boobu xam nga lan la, dañ koo diaboliser. Non, boobu du daw de. Non, boobu du daw, dañ ko interpréter. Xam nga lan la? Yow gis nga kuy xew ba tàyyi ñu ni la gaawal changer pour soluwaat, mi ngi guddi, nga ànd ak sa nit ànd dem solu ji, loolu la de.
Waaw, xam nga yow boo ni nga ko expliqué nii, nit ñi dinañu xam. Am na ñoo xam ne xamuñu.
Mais nag xam nga Tey bu ma jëlee yow sa waaw, loolu laa lay wax, ma ni la xam nga mbir bu duggee ça dépend ci ki koy interpréter. Xam nga boo gisee kuy daw di dugg nii nga ni xoolaa ñaare ba daa daw, mais man bu ma gàttee xel te fekkewu ma dama naan wuy waa lu mu daw. Mais waa léegi kuy daw di dugg ci kër gi, loolu daw la ku for foofu mooy kër gi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ma ne xam nga yow.
Buy